Di bés bi nga xam ne moom la taalibe murit yëpp di waajal, umma islamique di ko waajal, ñu war ko amal ci dëkk bu sell bii di Touba. Ñu ñëw fii ci Madiyaana ci kër Serigne Abdou Samad Mbacke Souhaïbou, fas yéene koo tàmbali ak ay conférence. Tey jii nag conférence bi nga xamante ne moom la ñuy amal, ñu ngi waxtaanee soxna yi, alxuraan ak daara. Ñu fas yéene cee ànd ak ñoom lépp lu fi ruusee, naka la soxna yi di wax di yëngoo ci wàllum daara ak alxuraan. Loolu la ñu fas yéene ànd ak yéen, lépp lu fi ruusee ñu baaxee ko ñi nga xam ne ñoo di auditeurs yi safoo Leeru Jamono, ci teewaayu nag ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Samad Mbacke Souhaïbou, di sëtu Serigne Touba Khadim Rassoul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Xam nañ ci dara. Rawutoon sax, yemutoon sax yi ngi njàngum daara yi, da cee boole woon jigéen ñi, mag ñi, wutaloon njàngum mag la wutoon ci koñ yi, sampal jigéen ñu mag ñi ay daara, di leen soññ ci ñuy jàng alquranul karim, ba tax mu am ci résultat yi nga xamante ne moom nga wax, ba kilifa yu mag seeni njaboot génnee ci daaraam. Loolu moom liggéey bu rëy la, ñu koy seede. Te it nag yóbbaale na ci képp koo xam ne rek yaa ngi ci Touba. Xëy na dañuy bañ a tudd wala ñuy lim te duñu matale ñi ci des, waaye soxna yaa ngi fi nekk ci daara yi di ci am résultat yu bëree bëree bëri ci njàng mi, muy lu am solo. Waaye xam naa dañuy dellu siwaat ci soxna maam Anta, comme li soxna maam Awa wax léegi ci wàllu jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi am, ak tamit solution yi ñu mën a am pour mën a saafara jafe-jafe yooyu. Loo ciy dolli, soxna maam Anta?
Koy seereel li nga xamante ne moom lay defal képp ku yëngu ci xam-xam. Man nee naa keroog ba ma jógee ci moom ziar ko, daf maa yokkaat doole, yokkaat ma, ndax ay encouragement am ak ni mu ma def rek. Biñ génnee rek laa ne gone yi seen sama moom daf maa roofaat benn force boo xamante ne loolu yal na ko Yàlla fay, yàggal ko suñ kanam. Lii benn acte la encore ci li muy jagleel ñi yëngu ci xam-xam ak jàng. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Kon difficulté yi nga wax it bari na, bari na, ndax lépp lu waay di yëngu rek, comme ni ko soxna Maawa dem waxee, day am ay difficulté, am ay jafe-jafe. Mais dama bëggoon taxaw rek ci benn tomb di wax ne jamono ji toll na foo xamante ne jamono ji jaxasoo na, te ñeneen ñi ngi ñëw ngir soppi suñ njaboot. Ñeneen ñi ngi ñëw def seen doole yëpp, def seen yitte yëpp, def seen alal ci gëmloo nit ñi ak toppaloo nit ñi seeni xam-xam, toppaloo nit ñi seeni bëgg-bëgg, toppaloo nit ñi seen yoon. Kon ñun boog li ñu war mooy gën a góorgóorlu ci yoon wi ñu nekk, gën a góorgóorlu ci tàggat gone yi, gën a góorgóorlu ci jàngal gone yi. Kenn ku ci nekk rek, bu la Yàlla dénkee njaboot, nga góorgóorlu ne man sama njaboot gii moom dama cee fas yéene li ma rëcc man moom du ko dal. Képp ku naan su ma doonaatoon gone dinaa jàng alxuraan, te yor doom ji ne léegi jàngaloo ko alxuraan, kon li ngay wax dëgg si yow. Kon nañu war a, ñun ñoo war a farlu bu baax a baax a baax, yóbbu gone yi ci daara yi ñu jàngi. Bépp gox boo xamante ne rek am na, war nañ fa fexe ba taxawal fa comme niñ koy taxawalee penc yépp moom. Bu ñu fa taxawalee jàkka, wet ga war nañ faa taxawal daara alxuraanul karim, taxawal fa école, ndax gone yi bu ñu mokkalee alxuraan it ñu di leen tàggat bu baax a baax a baax.
Difficulté yi ci bari yoo xam ne ñoo ngi koy jànkoonte da mooy difficulté de moyen. Defe naa soxna Maam wax na ko, du jaraat ñu ciy dellusiwaat, mooy moyen yi rek. Daanaka ñenn ñu ci bari ci borom daara yeeg borom école yi, seen yéene weesu na fopp lañ nekk. Kenn ku ci nekk ay moyen moo la të rek, waaye yéene ji moom kawe na. Waaye tamit ñoo ngi ci rafet njort, ndax yoon lii ñu nekk te di ko defal Sëriñ Touba moom, kenn ku ci nekk ci ñun gis nga ci ak yokkute goo xamante ne bu du toon ak Sëriñ Touba nga koy defal, fi nga egsi tey sax doo fa egsi. Loo tax ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, di sant Sëriñ Touba, te it di soññaat mbooloo mépp rek. Metti na, waaye nañ ci jàpp rek te xam ne dina gën a baax incha Allah. Njaboot yi nag ñu gën a góorgóorluwaat, ndaxte li ëpp solo fi ñu toll nii mooy jiital ci gone yi seen dënn yi alxuraanul karim. Bu ci jiitoo rek, leneen loo ci mënti teg, macha Allah, ak leer rek lay doon, du la dara lu ci yàqoo moom du ciy jóge.
Ci njaboot gi, ci yar leen, jàngal leen, yar leen yarub lislaam, ndax lii ñëw di yàq si àdduna bi, di yàq suñu njaboot gi, mi ngi ci suñu kanam. Dañu wax ne ñëw na bu yàgg sax, waaye mi ngi gën a puus di gën a jege si. Dégg ngeen ci jamono yi li ñuy woote ci nouvel ordre mondial. Gis nga ñi nga xam ne ay jeunes lañ, nekk ci biir internet bi, nekk fu nekk, di influencer xale yi, di influencer njaboot gi, di yàq suñu diine, di yàq suñu culture, nekk ci guddeeg bëccëg, te ay borom doole di leen dooleel, di leen financer, lépp ñu di ko ci daj, di ko ci ñàkk. Kon ñun war nañoo toogaat bu baax a baax, te ñun amuñu fenn fuñ ko mën a faje fudul njëkkante ci njaboot gi, yar leen yarub lislaam, jàngat leen ba ñu dëgër, ba dara du leen mën a dévier, dara du leen mën a détourner. Loolu rek lañ ko mën a faje, soxna Maam Anta. Kon xam naa rek ñu wéyal tuuti waxtaan wi, ndax dina ñëw ci soxna Maam Awa, mu war a wax ci kàddu soxna Maam Marème. Wante tamit cant gi nga xamante ne soxna yi ci dëkk bi yépp ak ñi ci biti dëkk bi yépp, ñoom ñoo ko yoral Sëriñ Abdou Samad, dañ ko jox soxna Maam Ami mi bëgg bu ñu paree mu jottali ñu kàddu yooyu. Kon soxna Maam Awa, dañuy ñëwaat rek ci beneen point bi nga xam ne moom lañ bëgg a mujjee, muy nag soññee bi ñu war a soññee ki taxaw ci njàngale mi ak yar bi, ba mën a taxawaat bu dëgër dëgër, ba li ñu gis ñu ñuy attaqué, di attaqué suñu diine, dinañ aar suñu njaboot bu baax a baax, ba ñoom it ëllëg ñu am fu ñuy teg seen tànk, ba taxaw taxawaay boo xam ne waxuñu ne dana egg fu raw foo maam ña taxawoon ak mag ñu njëkk ña, waaye fu ñu toll rek dinañ mën di raw seenu maas. Soxna Maam Awa.
Salaam wax na ne kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an raa'iyatihi. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm nga, te sàmm ne nañ laaj li nga sàmmoon, li nga yoroon, nan nga ko doon sàmmee. Kon responsabilité bi dafa doon loo xam ne ñu bari dañ ko partagé, dañ koo séq. Bi ci njëkk mooy ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi am nañ ci part. Bi ci des mooy ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa yu tedd yi am nañ ci tamit loo xam ne seen warugar la ci. Te ku nekk xam ne ci jamono yi ñu toll, ki nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, naal bi mu naal nga xam ne mooy naal bi nga xam ne moo naal yëpp am na solo, waaye naal bi mu naal nii mooy naal bi nga xam ne moom mooy li mënta ñàkk, li war a jiitu. Ndax dañuy wax ne almadaarisu xabla al masajid, bala ngaa tabax ay jàkka da nga tabax ay école yi ñuy jàngee la ñuy def ci jàkka ja. Kon naalu Sëñ Mouhamadou Mountakha bii dana dalal suñu xel ne wax dëgg Yàlla jafe-jafe yu baree baree bare yu amoon ci yoon wi, ci dëkk bi, ci lislaam ji, bu sottee lépp dana mën a saafaraw. Te yitteem yëpp da ko cee def ak lépp lu mu am ak mbooleem tamit murit yëpp ñu ngi ci def seen yitte, ndax xam na ne loolu mooy li nga xam ne kenn waru cee soññ kenn, kenn ku ne danga caa war defal sa bopp. Kon loolu dalal na suñu xel, rafetloon nañu njort ñu ne ñun kon ñoo ci war a des, ñoo ci war a des. Kon beneen part bi ci dolleeku ginnaaw loolu mooy part bi nga xam ne parents yi ñoo waajur doom yi ñoom ñoo ko ci am. Ñu war a joxe seen doom ñu dem di jàngi, am nañ sàggante gu mag gu ne ci ñoom, goo xam ne doo xam sax lan la lay niru, ndax kenn ku nekk suñu borom dalaa jox ak njaboot ngir bëgg nga def ci ñoom lañ defoon ci yow. Su ko defee li suñu borom bëgg ci kaw suuf ñu koy wut ci kaw suuf, ndax ñun ñooy xalifatullahi fil ard, ñoo wutu suñu borom. Kon wutaay googu doon loo xam ne nii lu am njariñ lay doon. Kon waru gor la ci waajur mu jàngal doomam alxuraan karim, ndax boo doonee boo ne jullit laa rek, jullit la tout court daal ci yem, loolu taxul ñuy wax jullit. La jullit war a xam da nga koo war a xam, la jullit di war a def da nga koo war a def. Te dafa am loo xam ne la ñuy wax fardul ayni, dafa am ak fardul kifaaya. Sa faratay jëmm muy fardul ayni Kenn mënu ko def sa place, yaa ko mën a defal sa bopp. Bu dee fardul kifaaya nag, ku ko def, bu ko ñee defee, ñi ci des dana leen wàcc. Jàng nag ba xam sa borom, xam noo koy jaamoo, loolu fardul ayni la, kenn ku ne da nga ko war a defal sa bopp. Yow ki nga xam ne da ngay tuut tànk, sa yaay, say waajur nekk fi, ñoo la ameel loolu ba keroog ngay nekk mukallaf, ñoo la ko ameel. Buñ la ko defalul, boo boobaa ci seen kaw loos lay gàll. Te nag loolu dafa bari léegi, nga xam ne da ngay gis xale yoo xam ne dañuy judd rek ne ci kër gi, ne ci lu leen neex, am 11 at rek ñu dem jox leen mbaam ak sareet ne leen ati dem leen, dem leen, dem wuti ji lu ngeen am. Kooku du xam lan lay wax, du xam lan lay jëf, du xam ci diineem dara. Mooy jullit bi nga xam ne moom kenn bëggul jullit bu mel noonu. Loolu nag dafa tax képp koo xam ne ab waajur nga te ne ab jullit laa, dangaa war a góorgóorlu yar sa njaboot te góorgóorlu ci. Su boobaa nag li ma waxoon dama ci dellusiwaat, yarukaay ya la fa manqué te waajur yi mënuñu ko, ñay yare mënuñu ko, ñi nga xam ne ñooñu ci tan ñu ngi ciy dimbale. Waaw, yarukaay yi war a yóbbu xale yi muy daara ya, école ya. Te xëy na ñoom ña war a yóbbu seeni doom amuñu yooya moyen. Ñi yor daara école yi tamit bu ñu ñooñu fayut du ñu mën a dem. Te dafa doy daal borom internat yu bari, man mii ca laa bokk. Jàngal nit ba nga xam ne ni sori na wala mën naa mokkal, mu jékki-jékki amatul lu mu fayee, faaw nga téye ko. Am koo xam ne moom da ko dootul sax am lu fayee te dafa war a jàng. Kon responsabilité bi noonu la. Li ma wax léegi dama ci delluwaat. Nguur gi am na ci responsabilité. Wax dëgg Yàlla suñu sëriñ, suñu kilifa yi am nañ ko ci, ñu ngi ciy dox seen kéemtalaay kàttan. Jox naa misaal sëñ Mouhamadou Mountakha. Parents yi dañ ciy am responsabilité te ñoo ci ëppale sax responsabilité. Waaye itam ñun ñi nga xam ne ñoo engagé liggéey bi tamit, ñun tamit dañ cee war a góorgóorlu. Damay wax ne autocritique, maanaam di critiquer sa bopp dafa am solo. Yow li nga yor bul ne lépp dafa baax, waaye da ngay góorgóorlu di yokk, di gën a baaxal, di gën a rafet, di xool li jëpp dëppoo ak jamono te du lu yàq ci la ngay def, nga di ci góorgóorlu, di ci gëstu. Lu am solo la. A njàngale alxuraan mi xew nii léegi, faw ku jàngale alxuraan yor daal da nga caa war a tënku. Riwaaye ba nga jël, nga respecté xawaanin yi ci nekk, jànge ko nañ koy jànge. Loolu farata la. Ni ñuy yore tamit gone, dañ ko war a gëstu. Ndax gone ci boppam tamit dafa am nuñ ko war a yore. Nga di ca gëstu, di ci xam xam-xam yu bari ñu ngi koy xamle. Waxoon naa ko, mooy formation continue bi ñu war a def. Daara da ko war a def, du ne école rek ko war a def, daaraa ko war a def. Ndax jël xale bu ndaw rek 7, 6 at jox ko koo xam ne moom du xam ci li ñuy def ci xale dara. Loolu tamit war nañ koo dépassé ci jamono yi. Dañu war a góorgóorlu mën a gën a jëmaat ca kanam, gën a rafetalaat ni ñuy yore xale yi. Waaye loolu lépp tamit ba tey mi ngi dellu ci moyens yi rek. Waaw, moyens yi moom faaw dafay daje ak ndimbal li, ak tamit ñu def jox considération jigéen ñi ci wàllu diina ji, ñu xam ne diina ji moom du ne góor rek moo ko war a am, jigéen dafa war a am diine. Ndaxte bàkkaar moom, bàkkaar ku ne nekk day war ca boppam, du war keneen. Waaw, suñ borom lim digal góor la digal jigéen, bu noppee na soog ko digal leneen loo xam ne moom kese la ko digal. Kon loolu lépp nañ ci bàyyi xel. Ñun ñi yor daara itam nañ gën a góorgóorlu, gën a sàmmonte ak ni ñuy yore xale. Te itam métier boo ko yoree da ngay bëgg mu gën a jëm ca kanam, gën a rafet. Ndax alxuraan ki koy jàng moo war a gën a set, moo war a gën a taaru, moo war a gën a lekk ba suur, lu ne moo ko war a gën a am. Kon suñu góorgóorlu nañ ko gën a jëmi foofu. Waaye nag gën ñuy wax góorgóorlu dafa bañ na ndongo tax suuf. Soo loo góorgóorlu góorgóorlu tam faaw ñi nga xam ne ñoo la war a jàppale, ñoom ñooy ñëw gàttandu la, jàppale la sa góorgóorlu mën a dem. Te gis naa fi jigéen ñoo xam ne fii ci biir Touba ak biir Murit gii, bu ñu nee Touba nag da ngeen may jéggal rek, du ne Touba rek, wax nañ ko sànq. Waaw, Daaru Musti ci la bokk, Boo demee Daaru Salaam gi, jigéen ñaa nga fay jàngale. Nga dem fu nekk ci nga dem Kaolack gee ña nga fa, nga dem Dakar ñëpp ñi nga fa di ay jigéen. Kon loolu bu ma ko waxee rek, Touba rek ñëpp laa, ñëpp ñi dëkk Touba, ñun ñëpp Touba lañ dëkk, ndax ñun ñëpp ay murid lañ di góorgóorlu. Kon njàmbaar googu ci xale yii ma gis ni tey, nga xam ne wóor na ma ne seen alxuraan set na wecc, jàng nañ ko ni ñu ko war a jànge ci lépp, ba pare am nañ volonté bi te bëgguñu dara. Ndax dañuy wax sax di demee, waaye ku mel ne soxna Muslim Mbàkke, moom sëñ Alaaj kii, moom sëñ kii Modou Bousso, moom ni mu sos dara dama koo xam, ni mu ko sose xam naa ko. Jékki-jékki rek ëlbatiku rek, lu mu amoon rek da ko caa def. Waaw, dem ba nga xam ne lépp lu mu am def na ko ci daara ja ngir xam ne lii mooy li ko war mu dem ci. Kon loolu lu am solo la. Waaye soxna Maam Mariam tamit, wax dëgg Yàlla, soxna yi yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaye tamit soxna Bali Muntaxa, faaw ma beral ko ci sama cant bopp. Waaw, dama ko ci sant sam ndax moom mooy sama njaatige ci daara Maam Jaara ji. Te gis naa tam la mu fay def ci ay jëf yoo nga xam ne wax dëgg Yàlla bëggul sax ku koy tudd, waaye li ma doon wax léegi ci moyens yi, wax dëgg Yàlla andil nañu ay moyens yu bare yoo xam ne tax nañu mën a liggéey. Te firnde ji mooy soxna Bali mu ndaw mii, soxna Maam Jaara Mbàkke mii nga xam ne doomi sëñ Abdou Samad male na tey, moom mii moo ko taxaw tey ñii ba bokk na ci 40 ñi nga xam ne ñoo doon tari alxuraan ca Daaru Minam, ca la bokk, mi ngi nii toog. Te sëñ Abdou Samad wax na ma ne li ma bëgg ci moom day mooy mu géeju ci alxuraan, géeju ci xam-xamu diine, lépp demaat ci Poroxaan di jàngaleel maamam Maam Jaara. Kon wax dëgg Yàlla ñi ngi lay sant soxna sa kanam, wax dëgg Yàlla sa kanam mbokk yi nga xam ne ñooy say mag di sa lépp. Wax dëgg Yàlla kon soxna si ma yemale foofu.
Ñu gën ñoo dooleel ci liggéey bi, gën ñoo jàppale bu baax ci liggéey bi, waaye tamit gën ñoo jàppale ci encadrement, ndax jigéen moom day jéem rek, encadrement bi da ciy am solo bu baax a baax, ndax mooy tax maanaam li ñuy def duñ ci nekk di def taxabut, dañuy def ci bu wér, am yaqin ci bu wér, xam li ñuy def bu baax a baax. Loolu nag formation ak encadrement moo koy may nit ki mu mën koo am, te dafa fa bokk ci liggéey bi. Tey tamit mbirum jàng ak jàngale maanaam dafa yemut fa démb rek, waaye day gën a yokk. Fi ma daan jànge man tey jii, ñi fiy jàngale tey ñoom weesu nañ ko tey. Moo tax jàng ak jàngale ku ci nekk foo toll say xibaraat dafay war a yokku, sa xam-xam di gën a yokku, ngay gën a maîtriser li ngay def. Ni nga ko waxee rek, mën a xam métier mi ci domaine bu nekk nga mën koo xam bu baax a baax, ànd ak it am moyens yi nga xamante ne ci nga mën a sukkandiku ba mën a dem. Loolu am na solo lool bu baax a baax. Soxna yi it soññ nga leen bu baax a baax ñu gën a takku te farlu ci li ñuy def. Loolu tamit dafa am solo, ndax tamit li ñuy wax ndimbal na ci fekk loxol borom. Waaw, nit ki li mu nekk rek na ko gëm te sax ca te def ko te Yàlla rek tax, suñ borom moo ko ciy fekk si. Kon tamit soññee gu am solo lay doon. Soññ nga waajur yi tamit ci ñu góorgóorlu ci yittewoo jàngal seen doom, waaye tamit rawatina njàngum alquran, ndax nit ki moom mu jàng ba xam faratay boppam la, waaye njàngum alquran dafa nekk fardu kifaaya, ndax Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan: wa xifzuna alqurana mimma ju'ila farda kifayatin ala ma nuqila. Noonu la ko sëriñ bi waxee. Waaye wax na tamit: in lam yaqum bi darsihi haza al adad asima kullul qawmi lazimi rachad. Maanaam bu ñu taxawut ci di ko jàngale ak di ko xamle, bu ko amul ñenn ñu ko taxawut di ko def, maanaam ñëpp a ciy bokk yam ci bàkkaar ba. Kon nañu góorgóorlu bu baax ci tegu ci yoon wi te defe ko ni nga xam ne noonu la ko suñu borom bëggee. Muy kàddu yu am solo yoo xam ne soxna Maam Awa indi nga ko léegi. Xam naa rek dañuy tënk ci waxtaan wi jëm foofu. Dinañ jox Oustaz Soxna Gueye mu ñëw def ci taaliq ci waxtaan bi. Su ko defee ñu jox soxna Maam Awa mu wax ci turu soxna Maam Marème Mbacke ak cant gi ci soxna Maam Ami Mbacke. Bu ko defee xale bu ñuy jàngal alxuraan ñu tëj, mu jege si ñu tëj incha allah. Kon Oustaz Soxna, mën ngaa jege si.
Ci jullit yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi njabootu Cheikhul Xadim gi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, kilifteefu Cheikh Abdou Samad ibn Cheikh Souhaïbou Mbacké ibn Xaadimil Mustafa, waaye it di nuyu soxna Maymuna bint Cheikh Abdul Ahad, soxna Maam Marème Mbacke bint Cheikh Souhaïbou ak mboolem seen bokk yu baax yi nga xam ne ñu ngi teew ci jataay bi. Di nuyu itam boroom xam-xam yu tedd yi nga xam ne ñoo ñu toogaloon ci plateau bi te def fi waxtaan wu am solo wi ñu def, soxna Mariama Jaxate, soxna Maam Awa Dem, sunu jëwriñ jooju nga xam ne moom Dafa toog ci place boo xam ne ñépp la fa toogal, murit yépp la fa nekkal, muy kër soxna Jaaratullahi Mariam. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di taqdir bu baax ay taxawaayam. Fekk nañ ko Poroxaan te gis nañ majhudaat yu am solo yam fay def, di ko rafetlu, di ko béggee, di ko naw, waaye itam di ko fonk. Di nuyu itam soxna Maam Anta Mbàkke, sunu rakk la, sunu sëriñ la, moom it kenn du moom. Wax dëgg Yàlla, moom dafa indi loo xam ne mën nañ ko tuddee lu bees. Dafa ñëw def taxyir boo xam ne taxyir bu ñu bëgg a bëgg la ci jamono, taxyir bu positif la. Ndax ñu bëree bëri dañuy jàpp ne su dee seen gën a xóotu ci jàng ci geneen wàll gi la rek, ñoom daanaka seen yoon nekkut ci diine ji wala seen yoon nekkut ci tariqa bi, muy yoonu Cheikhul Khadim. Waaye moom mu ñëw nag def ci lu différent loo xam ne ñépp war nañ cee jànge, ndax xol bi gëm ak xel mi xalaat moom mooy conduire yaram wi jëfe, waaye du rek làng sàngam laa jàng kon nee laa war a mel. Loolu soxna maam Mare, soxna maam Anta wone na ci loo xam ne ñépp war nañ ko cee bàyyi xel. Man ci loolu laa ko jàppe te it ci laa ko fonke. Di nuyu soxna Aminatu Mbàkke, soxna maam Awa Bousso suñu doom, soxna Mariama moom yaakaar naa ne kenn dootu ko laajte fii, ñépp xam nañ ay taxawaayam. Di rafetlu bu baax waxtaan wi, mu am solo lool ba nga xam ne point boo ci jëloon rek daanaka mën nga ne doy na waxtaan. Waaye rek xanaa ngir gàttal kàddu gi te mën a gañe waxtu wi, damay wax ne rek alquran moom gudd gàtt mooy lépp. Cheikhul Khadim day moom la defoon muy lépp moom. Sëriñ Tuubaa de moom dane woon ci alquran lay ngoy ngoy nu silmaxa su gis ku koy wommat te di ko dimbali. Toujours ma ne mënees naa gis ku mën a wommat silmaxa waaye doo ko mën a dimbali. Léeg-léeg gis nga gis ku mën a dimbali silmaxa waaye doo ko wommat. Sëriñ bi nag nee na ku boole di ko wommat te di ko dimbali ni mu koy bëgge moom silmaxa, noonu lay jàppe ci alquran. Maasikan bil kitaabi maska daririn biyadil qaidil basiril muini. Nee na it mooy tedd nga am, mooy léppam, mooy coffre fooram, lu ko jafe rek ci la ko yaakaara nooyale. Nee na woon wa huwa izzi wa rifaati wa kunuzi wa bihi artajin qiyaadal xaruni. Daal di ñu koy dénk ñun ñépp nag ne képp kum doon ci yéen bu ci sàkkoo jàpp ndalal mbiram rek da koy amee ni mu ko bëggee. Man bihi raama rawda saabin anidin qaadahu taian lahu amruni. Waaye itam sëriñ bi li gën a rëy ci ab taxawaayam, doomu aadama yi fi seeni xel mën a àgg ci xalaat ñu di ko fa nawe, te bisu tey bii di bis bu symbolique ci liggéey booba, muy demu Gabon wala génnam bi ci réew mi dem ca bitti liggéey yi ngir ñetti sababam yu am solo yooyu mu waxoon ne moo ko taxoon a dem, muy sababu xaybatiya an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Ñett yooyu yëpp ci tukki bi la ko sëñ bi dëggale, ci la ko yeggalee, ci la ci amee résultat itam. Waaye nee na loola la muy metti metti, la muy xat-xat, alquran ak yonent bekk saxaabaam ñoo ko ci doon gunge. Rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hina aduru. Kon ñun li ñu war mooy jàpp ci alquran, mooy ci te alquran ci boppam bi ñu ci Yàlla di digal nu ñuy def alquran, dafa ne nañ ci ngoy, waxul nañ ci jàpp, waxul nañ ci teg sunu loxo, mais dafa ne nañ ci ngoy. Yàlla dafa ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama fastamsik billadi uhiya ilayk, na nga ngoy ci li nga xam ne dañ ko wax yu mu ñëw ci yow, te mooy alquran. Sëriñ bi it bi muy wax loolu la wax, dañ ko dégg feneen mu naan tamassaktu bil hablil matini murattilan wa bil urwatil wusqa allati hiya nuuru. Kon day wér ne ñun leneen luñ jàpp lu dul ci alquran dañ koy bàyyi. Moo tax mën nañoo taxawali école, waaye nañ koy doxale ci doxalin bi alquran bëgg. Mooy li soxna Maam Anta wax léegi, mën nañ jàng français, mën nañ jàng anglais, mën nañ jàng beneen langue bu mu mën a doon ci àddina, waaye ñu xam ne langue moom moyen dong la. Li nga ci soxlaa jëfe loolu la la langue ba di mën a jox. Langue bi yow yaa koy jëmale ni nga bëgg, waaye moom mënu laa jëmale ni mu bëgg. Su ko defee langue bu mu ci mën a doon rek, ñu xool ne alxuraan bëgg ñu mel ko, ñu jëfandikoo langue booba ngir dem foofa. Loolu suñ ko defee Bépp résultat tedd nga danañ ko am, bépp résultat kawe danañ ko am. Kon daal xam naa man damay daal di tënk foofu rek.
Di rafetlu rek lii nga xam ne Sëñ Abdou Samad ñun la ko defal, lislaam la ko defal, waaye rawatina ñun soxna yi, ndax lu baree bari ñu bari di ñu ci desal ginnaaw. Moom wane na ne ñun ñooy lépp, mu jox ñu cër boo xam ne yelloo nañ ko, waaye sant nañ ko ci. Waaye jotaay bi ak tembeeg lépp it, bala ñuy ñëw ci kàddu soxna gi, soxna si, lii day wane rek ne Serigne Touba la mu waxoon ne moo ko fi indi, mu nekk am mu jaddit koo xam ne day ñëw wëyal message yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tey loolooy wëy, ne ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàllam wëy na, waaye it responsabilité képp ku fi jaar la. Wa innahu la dhikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laata muy wàcc dafa ca xutbaam booba ba mu laajee saxaaba yi ndax matal naa, saxaaba ya jamonoon teg moom ak ñëpp xamal nañ ko ne wallaahi yonent bi sallallahu alayhi wasallam matal nga. Kon nag ñëpp ñi nga xam ne ñooy toppaat ci ginnaawam ñoo ca des. Saxaaba ya liggéey ca la ñu liggéey ba dem, yàlla na ñu leen Yàlla fayal. Képp ku fi jaar ci ku baax liggéey ba ci suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba liggéey ci loo xam ne nii dafay wane rek ne mësta wàcc la nga xam ne ni moom la ñu daan jàngal. Waaye nag Sëriñ Touba loolu ni ko soxna yi waxee rek lu ñu ko nàmpatal la, ndax ni ko soxna maam Awa Dem waxee sànq ak soxna maam Anta, li càllale la goo xam ne ni dëggul, waaye de Sëriñ Touba mi waral lii ba tax lii yëpp tey ñu daje ci dëkkam bii nga xam ne ñaanoon na fi lii di ko def, la dalee ca maamam soxna Asawaalo, ngeen xam ne jàngalekat la woon boo xam ne mënoon na góor ñu baree baree bari, te ci taarix ñu ngi ñuy wax ne jàngaleem googu yi mu doon ci jàngal ay soxna rek, waaye sax daan nañ ko defal xijaab, muy kiiraay loo xam ne day dox diggam ak ñi muy jàngal, mu daan jàngal sax ay góor. Soxna Jaara bi mu jàngee ci loxoom ak loxol waay juróom ci at yu teel tamit wuutu na ko di jàngale. Waaye soxna Jaara mi nga xam ne moo ñu indi Serigne Touba, ndax ndem tem bi mooy jigéen rôlam ci alquran dafa tàmbale ca soxna Asawaalo romb ba ci soxna Jaara, ndax soxna Jaara ji jëlale nañ sax jàngale mam daan jàngale, waaye dafa doon def lu am solo muy jaamu Yàlla gi mu ko doon jaamu Yàlla ba ñëpp yéemu woon ci ay mbiram. Ba mës bis mbokk yi laaj ko ne, wax ko ne ko soxna Jaara ndax doo noppal sa bopp, sa jaamu Yàlla yu metti yi sonn nga? Mu tontu leen ne leen ñaari aaya ci alquran moo ma teree nelaw, moo ma teree wut noflaay. Benn ma mooy wa minal layli fatahajjat bihi naafilatan lak, ak tamit kaanu qalila minal layli ma yahjaun. Benn bi dafa am ñu baax ñu Yàlla doon wax naan lu néew ci guddi gi lañ daan wut noflaay, lañ daan nelaw, lu ci bëri dañ daan jaamu Yàlla. Beneen bi mooy Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam del naafila lu bari, maanaam del jaamu Yàlla lu bari ci guddi gi, xëy na Yàlla yokk ci say daraja. Looloo taxoon soxna Jaara daan sonn lool lool ba indi ñu fi Cheikh Ahmadou Bamba. Serigne Touba it ba mu ñëwee alquran jooje nga xam ne soxna Jaara daan na ko naafila, daan ko fonk lool, daan ko jàngale, moom tamit mu ñëw ne mooy sama lépp. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamu fiddatin wala jamu dahab. Sama koppar foor, te koppar foor ku ne xam na ne lépp loo fonk rek fa nga koy denc. Serigne Touba neen lépp lu ma fonk daal mooy alquran ak xadis, wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak adab, muy lépp loo xam ne nii ci xam-xam la nekk. Serigne Touba loolu moo nekkoon koppar fooram. Kon bu ñu demee ba suñu soxna yu baax yi ñëw di taxawee lii, te Sëñ Abdou Samad bi mu xalaatee lii dafa xam ne ku ko yelloo la ko, ku ko yelloo ñu teg ko ci loxoom mi ngi ci dëkk bi, muy soxna Maam Mare mi nga xam ne mooy suñu bàjjen, moom la woo teg ko ci loxoom, moom it ci mbaaxam wax dëgg mu woo képp koo xam ne nii mi ngi yëngu ci jàng ak jàngale di la ci laaj xalaat. Te wax dëgg su ko neexoon nag du ko def, ndax nag moom la maam Serigne Touba nekk maamam, su ko neexoon rek mu décidé ne ñu ñëw leen jëf, te bu boobaa dañuy jëf, waaye mu ñu ciy laaj xalaat, di ci laaj ñëpp xalaat fu mu toll. Mbaax googu mu baax, yàgg koo baax, yàgg fonk alquran ji nga xam ne mooy ndonol maamam, tax na jàngalekat alquran yu jigéen ñi ak jàngalekatu xam-xam yu jigéen ñi nekk ci dëkk bi ñu ci bare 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 bari ñëw ci ronam ne ko kat soxna si Nañ def wenn say ànd booloo nga jiite ñu. Ci loolu la ñu sos jamiya almanahilu safiya, moom soxna Maam Marème mu nekk ca bopp ba, ëmb bépp jàngalekat alquran ak xam-xam ci dëkk bi te muy soxna. Ñi ñu ñoom ñu ci baree baree bari teew nañ ci. Du ñu dugg ci lim ndax bu ñu liimee dina am ñu ñu fàtte, du ñu juum waaye dafay am ñu ñuy fàtte. Moo tax soxna yi fi teew ñi ñëpp daanaka ci jamiya bi lañ bokk ak ñeneen ñoo xam ne ñëwaguñ. Te lépp lee nga xam ne mooy seen yitte mooy fu ñu toll di xool naka la ñuy gën a ñoŋalee jàng ak jàngalem alquran ci dëkk bi nga xam ne Serigne Touba namu fi woon dara lu dul mu nekk dëkkub xam-xam. Wa ja'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdaa al fikrati wa tafahumi. Te ñoom it na ko seen bàjjen yu baax ya ak suñu maam yu baax ya taxawoo woon alquran, noonee rek lañ koy taxawoo, ndax dañoo am fit bañ leen di nettali histoire mag ñu baax ñooñee. Ndax Cheikh Mouhamadou Bachir mi ngi ñu nettali ci Minan ne bokk na ci soxna Jaara ni mu daan yaree ak njabootam daan, ndax boobu sax njaboot gi bu dee ku tedd ki tout tànk la woon ci zahir, ndax fekkewut soxna si lu bari, waaye daan na leen nettali ñu baax ña jiitu woon. Kon loolu xikma la ci ne ñuy fàttali bu baax toujours ñu baax ña jiitu woon, dafay tax ñi nga xam ne yaa ngi leen koy nettali ñu am jom, dafay tax it ñu gën a góorgóorlu. Loolu tax na Serigne Touba xemmee moon ñu baax ñi nga xam ne soxna Jaar daan nañ leen ko nett, te boobu tout tànk la, xàmmeewut dara ci zahir. Tax na soxna yi du soxna maam Awa Dem, soxna maam Anta, ñi ñu doon fàttali ñuy suñu soxna yu baax ya, muy soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ya jiitu woon, ba ci suñu maam yeeg suñu bàjjan yi, ba ci waa barzaq yi, muy soxna yu baax yi, ñoom it ñu liggéey fi lu ama am solo comme ni ko soxna maam Awa Dem waxee. Te lépp yi day wane ne Serigne Touba rek moo fonkoon alquran, moo fonkoon xam-xam, ndax ni mu ko waxee rek, ni ko soxna maam Awa waxee, ñu bari bi ñuy ñëw ci kër gi jàngoon nañ alquran, ndax Serigne Touba da doon tànn ñi nga xam ne ni jotuñoo woon a sori seen àlliwa. Bi mu ñëwee, ñenn ñi boole na leen si ndam Abdourahmane Lo, ñenn ñi tamit ñu boole leen ak ñeneen ñu leen mën a jàngal. Ku ci mel ne rek soxna Fat Tuuti, muy waajuru Cheikh Mouhamadou Mourtada, wax nañ ne ci 10 at ci zahir ci la bind ay kaamil, macha Allah, ci njàng moo xam ne rafetoon na lool, moo xam ne nii ñu ngi ko doon yéem. Te loola la ñu waxoon sànq rek, càllale la woo xam ne nii dëggul, ñooñu la sëriñ bi dajale woon. Kon ñooñu buñ toogee fii tey, suñu mag yu baax yi, suñu bàjjan yi, di ñu ko fàttaliwaatal, dañu delloo rek te ca la Cheikh Mouhamadou Bachir waxoon ne soxna Jaara noonu la doon yare njaboot gi, daan leen nettali ay xikaayatu saalihiin. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci loolu. Kon soxna Maam Marème it wax ne ginnaaw bi mu sante ñoom ñii seqoon jotaay bi, jiital ci soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne moo ko doon moo ubbi woon jotaay bi, yore woon ko, ak tamit ñaari soxna yi nga xam ne ñoo ko seqoon te wax ñu fi macha Allah loo xam ne xëy na temps bu xat rek, waaye liñ ci jot a am sax wax dëgg neex nañu lool lool lool. Nee na it mi ngi sant jamaaya bi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, waaye it nee na bu ñu fàtte mukk it gën a sant mu ñu gën koo santal mbokkam yi nga xam ne nii ñoom la bokkal li muy liggéey, nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite, ñun ñuy roy ci ñoom. Ku ci mel ne soxna Kunta mi nga xam ne mi ngi fi toog, yor daara fële ca Daarul Muxti, daara joo xam ne macha Allah ñu ngi jàng alquran di jàng xam-xam, ñu baree baree bare jaar fa, jàngee fa alquran, jàngee fa xam-xam, amee fa yarub jullit, yarub soxna murit. Naka noonu ku mel ne moom soxna Maam Marème Chouaïbou ci boppam yor ay daara yu baree baree bari ci bërëb yu fasantikoo ci biir Touba, ñu baree bari yi di ca génnee ci ay mbokkam yi mbokkal Serigne Touba ak tamit ay mbokki taalibe. Ku ci mel ne njabootug Cheikh Abdou Samad gi toog, am na ñu fa génnee ñoo xam ne mokkal nañ mokkal wu rafet, man fekke naa, teewe naa seenub tari. Ku ci mel ne doomi Cheikh Bass Abdou Khadre mi nga xam ne mooy porte parole, doomam fa la mokkalee, ak ñu baree baree bari ñu bokkal Serigne Touba. Naka noonu it ku ci mel ne soxna May Laat mi nga xam ne école am ku nekk xam na ko, foo ko tuddee ñëpp xam nañ ko, di génne ñoo xam ne ni ñu ngi leen di jàngal diine, di leen jàngal lislaam, waaye tamit di leen yar yaru lislaam, ba fépp fu ñu génn, fu ñu demaat, kenn du leen raw ci xam-xam ndax la ñu fay amee, waaye it kenn du leen raw ci ab yar.
Comportement yu rafet lañ fay yóbbu. Moom tamit nee na ñu ngi koy sant. Ku ci mel ne soxna Musli di doomam, soxna Musli mu Sëñ Modou Bousso Dieng, nga xam ne moom tamit lu mat 40 élèves mokkalee nañ daaraam, te ñëpp ay jigéen lañ nag. Ma leen fàttali leen soxna yi fi jaar, ku ci mel ne soxna Maam Maram ña mokkalee daaraam lu toll ne 40 élèves yu jigéen, te ñi ci ëpp nag ay tuut tànk la ñoo xam ne ñu tuutee tuuti, ñoo xam ne sax majeur guñ, ñoo fa génnee, ñëpp nekk ay tuut tànk. Soxna Muslim yi naka noonu, lu tolloog 40 élèves bi mu ko sanceeg léegi di 2009 génn nañ fa, ñëpp tamit nekk ay tuut tànk yu ndaw a ndaw a ndaw sax, macha Allah, yóbbaale seeni diplôme. Ku ci mel ne soxna Maam Awa Dem mii ñu toogal tamit, moom jërul kenn di ko présenté, ndax ku ne xam na liggéey bu am solo ba muy liggéey ca daara Poroxaan, ndax daara Poroxaan moom mooy ndeyi daara yëpp, ndax liggéey ba fay am moom amut fenn. Naka noonu it yoraan na it jeneen daara boppam joo xam ne maa ngi fay yar tamit yeneeni soxna yoo xam ne sax xëy na tudduñu ay soxna Jaara. Naka noonu soxna Maam Anta mi nga xam ne moom tamit mi ngi woon ci plateau bi, macha Allah, bàjjan may fu ñu ko waxee rek xëy na ñu baree bare sax xam nañ école bi te xamuñu sax moom mi nga xam ne moo ko jiite, di ko xam ne lu baax rek moo ko ñor. École booba it di boole jàngal la diine ak tamit jàngal la àdduna, te bu ñu waxee àdduna ci diine la sosoo, ndax diine moo ñu njëkk a jàngal àdduna. Naka noonu it langue français yépp ñu ko fay jàngale, ñu mokkal ña nga fay dem ñu leen jàngal ci diir bu gàtt, ñu yor seeni diplôme. Naka noonu ñeneen ak ñeneen ak ñi fi teew ñëpp, xëy na bu ñu limee dañuy juum. Waaye yoon woowu yéen ñëpp nee na mi ngi leen di gën a encouragé ngeen gën a góorgóorlu. Waaye tamit sëñ bi ñu la doon wax ne lii nga ñu defal nii occasion la boo xam ne nii dinañ ci jàllale waale yenn yoo xam ne nii ay yu ñu yuy faral di gàllankoor ay daara la, daara yu bari, waaye daara soxna yi boole ci rawati ci. Ñëpp xam nañ ne yor benn xale rek ci sa kër metti na, rawatina yor ay xale yu baree bari yoo xam ne ay innocent rek lañ lay sànn, xamuñu dara, nga leen di yar di def ci ñoom alquran. Loolu kenn amut fayam. Waaye it dafa am yu metti yoo xam ne da ca ànd, ndax ku yor nit it faaw nga koy dundal, te loolu nekk na problème mu daara yu baree bare, rawatina internat yi. Daara joo dugg daanaka 40 élèves bu fa nekkoon, 20 ya daanaka duñu sax toog ba ci yàgg xam ne daara ji war naa soxla dara ñu yóbbu ko, nga xam ne ni ñu ko waxee ay cas sociaux la ñu doon. Loolu it ba baax na bu baax a baax ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy dégg ñëpp xam ne daara waa daara ñi ngi ci di góorgóorlu di ci wut rek nag fay bu Yàlla ak tamit ngërëmal Serigne Touba. Waaye nag bëri na yu ñu jànkonteel yoo xam ne metti na lool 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 mu ci wàllu dund gi, ndax it nag boo yëkkatee nit dem jox ko nit ne ko jàngalal ma ko, war ngaa xam ne it nag du yem rek ci jàngal ko, rawatina mu dëkk fa, dëkkuwaay ba la muy consommé ci courant ak la muy lekk ak yooyu yëpp dafay metti metti goo xam ne ni wax dëgg ñu yor internat ay jàmbaar lañ dëgg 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 dëgg. Waaye nag li tax fu ñu sonnee rek du ñu xàddi, du ñu wax dañuy xam ne rek lu metti yàgg na fi Serigne Touba, nangu lu metti moo taxoon mu am cër bi mu am. Waaye tamit bu ñu xoolaatee suñu bàjjen yi ñu ci jiitu rek dañuy suñu xel day daal di dalaat. Waaye loolu it na ci ñëpp di bàyyi xel, gën a jàppale daara alquran yi, gën a jàppale waa alquran ci fànn yëpp nag, ndax ñi leen fi nekk dañ jàng alquran wax dëgg kenn amul seen fay. Kon guddal naa, maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Ñu di gën a xam fu liggéey bi toll, di woote ci lépp loo xam ne rek luy gën a jëmale liggéey bi kanam la. Kon ñun ñi ñoo ko amal sant, ñu ngi koy sant bu baax a baax Mbàkke. Di sant soxna Maam Isa Ahlu Café, moom tamit di jàmbaar ci liggéey bi, yor ay daara, ndax daanaka daaraam yi moom bi daara Maam Jaara yi taxawee te mu gis ne am na ñu war a jàng ñoo xam ne du ñu ay Maam Jaara, daf leen a daal di wutalaat ay daara. Bu daara ja Poroxaan xatee sax mu jëlaat Maam Jaara yi dugal ci, yor ci ay daara tasaare ko fii ci dëkk bi ak feneen yeneen daara yu dul ci dëkk bi. Ci jamono yii rek woote na tari alquran boo xam ne xale yi fa jànge mokkale fa, macha Allah, mokkal bu rafet mu ñu tari fa. Kon tamit ñi ngi koy sant bu baax tamit, di ko eggale suñu nuyoo ak suñu ziyaar bu baax a baax. Ak soxna Mbène moom Sëriñ Abdou Karim, moom tamit ñëw na teew si jataay bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ak soxna Musletu Mbàkke ak mboolem soxna yi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi yépp rek, ñi ngi leen di présenté, di leen sant bu baax a baax. Xam naa soxna yi dinañ eggalewaat incha Allah. Kon xam naa soxna Ami ñu bàyyi la kàddu gi. Ñu Di gën a xam fu liggéey bi toll, di woote ci lépp loo xam ne rek luy gën a jëmale liggéey bi kanam la. Kon ñun ñi ñoo ko amal sant, ñu ngi koy sant bu baax a baax Mbàkke. Di sant soxna maam Isa Ahlu Café, moom tamit di jàmbaar ci liggéey bi, yor ay daara, ndax daanaka daaraam yi moom bi daara maam Jaara yi taxawee te mu gis ne am na ñu war a jàng ñoo xam ne du ñu ay maam Jaara, daf leen a daal di wutalaat ay daara. Bu daara ja Poroxaan xatee sax mu jëlaat maam Jaara yi dugal ci, yor ci ay daara tasaare ko fii ci dëkk bi ak feneen yeneen daara yu dul ci dëkk bi. Ci jamono yii rek woote na tari alquran boo xam ne xale yi fa jànge mokkale fa macha allah mokkal bu rafet mu ñu tari fa. Kon tamit ñi ngi koy sant bu baax tamit, di ko yeggale suñu nuyoo ak suñu ziyaar bu baax a baax. Ak soxna Mbène moom Sëriñ Abdul Karim, moom tamit ñëw na teew si jataay bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ak soxna Musletu Mbàkke ak mboolem soxna yi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi yépp rek, ñi ngi leen di présenté, di leen sant bu baax a baax. Xam naa soxna yi dinañ eggalewaat incha allah. Kon xam naa soxna Ami ñu bàyyi la kàddu bi.
تسعون لنصرة تعليم الإسلامية في رقاب شيخ الأكبر على دوه منهج شيخ السلوك وتربية استجابة لدعوة الساملة شرعا وغربا وإلى كافة البقاع الأرضية العربية والبعيد على وفق كتاب الكريم وسنة نبي الشريف. شيخ عبد الصمد، نسأل الله تعالى أن يؤيدكم على مثل هذه الأعمال الجليلة التي طالما تفعلون مثلها أو أحسن وأجمل لأكرام العلماء وسيوخ تعليمية القرآن الكريم. شيخ عبد الصمد، جزاك الله عن الإسلام والمريدية أجزاء الجزاء الأوفى بحرمة جدكم الخوص الورى المنقص البصري الذي قال ارحم جميع الورى. وقال أيضا يقود أحمد إلى سعادة يدعو الملا بالعلم وعبادة. إذن هذه الاجتماع الأقوية الإسلامية من أبرك الخدم القديمية في مدينته المحروسة. جعلكم الله من بين الذي قال شيخ الخديم رضي الله عنه في حقهم سرية طيبة تجدد نهج نبي المصطفى تجتهد. شيخ عبد الصمد، جزاكم الله عن العلم والعلماء أحسن جزاء، آمين يا رب العالمين. Mbokki jullit yi, mbokki taalu bi, ñoo ngi leen di nuyu, di jël sunum nuyoo ak sunub siyaara di ko teg ci loxob sunu kilifa yu tedd yi nekk ci barab bi, di ko tegit ci loxob Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi ñu fekk ci jotaay bi itam mu waral jotaay bu tedd bi. Waaye kàddu yi nag ak cant yi nag ak ñaan yi yépp ñu ngi ko jële ci sunu ndigalul sunuy kilifa, soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikh Abdoulaye Laxat, soxna Mariama Kunta Mbàkke bintu Cheikh Mouhamad al Fadal, waaye sunu lépp soxna Maam Mare Mbàkke bintu Sëriñ Soy bu Mbàkke. Sëñ Abdou Samad, ñu xam ne de say mag gërëm nañ la, say rakk gërëm nañ la, say mbokk gërëm nañ la, say taalube gërëm nañ la, waaye umma islam bi gërëm nañ la. Sunu xelit dal na bu baax, sunu njort rafet na bu baax, gën nañoo amit encouragement bu baax it fas yéenee jëmale alquran ak lépp luy lislaam ci kanam. Ndax ñun de saa buñ demee ba yokkat ci daara rek, saa buñ ñëwee ko soxna maam Mareem ba toog ba mu wax ak ñun wala mu sant ñu dara rek, dañuy gën a amaat beneen encouragement bu bees. Te loolu lépp ak cant Yàlla la. Ndax kenn ku ne comme ni ko fi mbokk yi fi jaar yépp waxe rek, soxna Maawa Dem ak soxna Ma Anta Mbàkke, alxuraan mooy ndonoy sëñ bi, mooy lépp. Kon nag suñ demee ba gis ñi bokk ci sëñ bi jiite ñu ci, dañuy sunum xel day daal di dal, suñ njortu dal daal di rafet, ñu sant Yàlla. Bi ma duggsee ci saal bi nag am naa mbégte lool, ndax xam naa ne dëgg rek mooy dëgg, ca alxuraan rek mooy dëgg. Te it xam naa ne Sëriñ Tuubaa ci jëmmam lépp lu mu bëgg rek, dañuy wax sax olof yi dañ naan sëñ Tuubaa lu mu ñaan Yàlla def ko, waaye sëñ Tuubaa lu mu bëgg rek Yàlla def ko. Kon mel na ne téereem boobu ñuy wax Matlabul Fawzayni, lim ci bëggoon ci dëkkam bii di Tuubaa sun borom defal ko ko ci, defal na ko ko ci, ci xam-xam, ci jëfe xam-xam, ci tasaare xam-xam, ak ay murit yoo xamante ne ñu am yarub diina lañ, yarub lislaam lañ.
Ma am kontaante lool bi ma dugg see, gis na ñun de nañ sant Yàlla, ndax Yàlla na yéex de ñun sunu gisatul, sunu doom yi ñu fekk fii ak sunu rakk yi fii danañ doxal liggéey bi. Ndax Yàlla dogal na de Touba gii 1988, 87, 88, bokk ñeenti soxna yi njëkk a ubbi daara si Touba, Yàlla dogal na ci la ñu boole, ñooy numéro 3 1987, 88 ba léegi. Kon suñ demee tey ba gis sunu kilifa yi nga xamante ne ñoom lañ yaakaar doxale suñu digg ak ñoom ci sëñ Touba, jiite nu ci, dinu ci wommat, diñu ci teete, dinu ci jariñ, suñ xol dana sedd, suñ xel dana dal. Njortu lu rafet li ni amit buñ gisee suñ doom yi ak suñ rakk yi itam jaar ci yoon woowu, dañuy daal di xam ne sëñ Touba moom lépp lu di bëggam rek suñ borom da koy def. Kon Cheikh Abdoul Samad, mbokk yi yëpp ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal. Waaye soxna maam Mareem nag daf maa yóbbante woon ci yow ay kàddu, mook soxna May. Nee na ñoom de sagal nga leen, ñoom de jàppale nga leen, ñoom de ñu ngi lay tiitaroo, waaye itam ñu ngi lay damoo, ñu ngi lay ñaanal yàlla na la Yàlla lafal cat ak seytaane ak pexem noonu ak bët bu aay ak làmmiñu aay ak lépp luy ndokk. Fi nga bëgg a eggale lislaam ji, yàlla na la suñu borom kàttanal ba nga egg fa, waaye fi nga bëgg a yóbbu sa yoonu maam it, yàlla na la Yàlla jàppale. Li ma gën a neex ci Cheikh Abdou Samad nag mooy pusam ngaa xam bi nga xam ne da koo yor, fab wëñug lislaamam gi def ko ci, nas ko, fas ko ba mu dëgër tey ñaw rek. Buggul benn diggante bu yàqu, waaye buggul diggante bu ñaaw, waaye buggul ko tumu ranke, waaye buggul ko laal diine, waaye buggul ko laal lislaam, waaye nag bëggul lu toll ne tarafatul xay ni ku ko laal ci ngelawal Sëriñ Tuubaa te laaloo ko na nga ko war a laale. Loolu luñ naw la ci moom Mbàkke te encouragé ko ci. Bërki démb rek damay seetaan téléphone bi, gis benn vidéo bu mu def di ci mobiliser ni ñuy takkee maska, di ci wax ak lu mel ne ay docteur, ba egg ci di jàngalewaat ni sëñ Soye bu daan jàngalee, bay wax ne sëñ Soye bu lépp mi ngi ci téere bi ñuy wax Xuratul Hayni, ba egsi ba naan lislaam mi ngi ci lépp, ndax lislaam da laa digal ne booy tissooli na nga jël sa ginnaaw loxo nga ubbee ko. Kon masque yi ñuy digle yépp ñun fekkoon na lislaam jàngal nañu ko, waaye fekkoon na sëriñ Soye bu Mbàkke docteur bu lislaam ba jàngal na ko. Ma ne ñi ma toogaloon, sëñ Abdou Samad de lii mu def jubluwu ci ak docteur yi mu toogal nii, jubluwu ci ñàkk a xam lii ñu koy wax. Dafa am message bu muy jàllale, ndax dafa yéene ñëpp jàmm, yéene taalube sëñ Touba yëpp jàmm. Kon nag Mbàkke, jàmm ji nga yéene sëñ Touba, yéene ko njabootu sëñ Touba, yal na la ko Yàlla delloo di jaay sëñ Touba ak sëriñ Touba. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di sant suñ kilifa yi ñu fi teewal yëpp nag, di kontaan te it comme niñ ko waxee rek ci gunge gi ñu gunge ak wéttale gi ñu wéttale ak bàyyi gi ñu bàyyi xel. Ñoo ngi jéggulu ci kàddu yu guddi yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbàkke di sant soxna maam Isa Ahlu Café, moom tamit di jàmbaar ci liggéey bi, yor ay daara, ndax daanaka daaraam yi moom bi daara maam jaara yi taxawee te mu gis ne am na ñu war a jàng ñoo xam ne du ñu ay maam jaara, daf leen a daal di wutalaat ay daara. Bu daara ja Poroxaan xatee sax, mu jëlaat maam jaara yi dugal ci, yor ci ay daara, tasaare ko fii ci dëkk bi ak feneen yeneen daara yu dul ci dëkk bi. Ci jamono yii rek woote na tari alquran boo xam ne xale yi fa jànge mokkale fa, macha Allah, mokkal bu rafet mu ñu tari fa. Kon tamit ñi ngi koy sant bu baax tamit, di ko eggale suñu nuyoo ak suñu ziyaar bu baax a baax. Ak soxna Mbène moom Sëriñ Abdou Karim, moom tamit ñëw na teew si jotaay bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ak soxna Musletu Mbàkke ak mboolem soxna yi nga xam ne ñi ngi ci jotaay bi yépp rek, ñi ngi leen di présenté, di leen sant bu baax a baax. Xam naa soxna yi dinañ eggalewaat incha Allah. Kon xam naa soxna Ami, ñu bàyyi la kàddu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi nuyu sama bokki soxna daara yi fi ne yëpp.
Nee na mi ngi nuyu bokki soxna daara yi fi nekk yépp.
Ak sama bokki ndongay daara yi fi nekk yëpp.
Nee na ak mbokki dongay daaraam yi fi nekk yépp.
Ak sama bokki taalibe yi fi ne yëpp.
Nee na ak bokki taalibeem yi fi nekk yépp.
Di jiital ci nuyoo bi.
Nee na di jiital ci nuyoo bi.
Soxna Maymuna moom Cheikh Abdoul Ahad.
Soxna Maymuna Mbakke bintu Cheikh Abdoul Ahad Mbakke.
Nga xam ne sama doomi sëriñ yi fi nekk mooy seen kilifa.
Nee na nga xam ne doomi sëriñam yi fi nekk, soxna May mooy seen kilifa.
Jaareel nuyoo bi ci moom.
Nee na mi ngi jaarale nuyoo bi ci moom.
Mu jaar ci soxna Maam Marème.
Nee na mu jaar ci soxna Maam Mareem Mbakke bintu Seex Soyibu.
Ak soxna Kunta.
Ak soxna Kunta Mbakke bintu Seex Mouhamadou Fadal Mbakke.
Ak soxna Bali Muntaxa mi.
Ak soxna Bali Mbakke moom Seex Mouhamadul Muntaxa Mbakke, xalifa général de Mouride.
Ak sunu doom yi ci des.
Nee na ak doomam yi ci des.
Te bu ma ci tuddee soxna Maam Anta.
Nee na bu ci tuddee soxna Maam Anta Mbakke.
Ak soxna Musli.
Ak soxna Musli mu sëñ Moodu Busa Jeng.
Ak soxna Maam Awa.
Ak soxna Maa Awa Mbàkke.
Dana yóbbaale ñi ci des ñëpp.
Nee na mel na dina yóbbaale ñi ci des ñëpp.
Fii nag amatuma lu ma fi wax.
Nee na fii mu toll de, fii mu toll amatul dara lu mu fi wax.
Ndax li ma war a wax ñëpp.
Nee na li mu war a wax lépp.
Boroom xam-xam yi wax nañ ko ba mu jeex.
Nee na borom xam-xam yi fi nekkoon wax nañ ko ba mu jeex.
Li waral jataay bi rek dama koy tënk.
Nee na li waral jataay bi daf koy tënk.
Yëg Sëñ Tuubaa.
Nee na yëg Sëñ Tuubaa.
Ak sant Sëñ Tuubaa.
Ak sant Sëñ Tuubaa.
Ak fas yéene jëfe ndigalul Sëñ Tuubaa.
Ak fas yéene jëfe ndigal ak Sëriñ Tuubaa.
Gàttandu bisam bi.
Nee na gàttandu bisam bi.
Ndax gan ku ko fonk.
Ndax gan ku ko fonk.
Da nga koy gàttandoo.
Da nga koy gàttandu.
Bu dikkee nga ganale ko.
Nee na bu dikkee nga ganale ko.
Buy dem nga gunge ko.
Buy dem nga gunge ko.
Kon nag bisam bii.
Nee na comme bisam bii.
Waajal ko.
Waajal ko.
Mooy lii.
Mooy lii.
Waajale ko xam-xam.
Waajale ko xam-xam.
Ak alquran.
Ak alquran.
Jàppale ko Seex Muntaxa.
Nee na jàppale ko Seex Muhammadul Muntaxa.
Ci liggéeyam bii.
Ci liggéeyam bii.
Loolu rek a waral seen jataay bii.
Nee na loolu rek moo waral jataay bii.
Te xam ne jataay bii.
Nee na te xam ne jataay bii.
Bañ ko tàmbalee.
Ban ko tàmbalee.
Ba mu jeex.
Ba mu jeex.
Waxuñu fi.
Nee na waxuñu fi.
Loo xam ne.
Loo xam ne.
Bu nu Sëñ Tuubaa bettoon.
Nee na bu leen Sëñ Tuubaa bettoon.
Ñu rëcc ko.
Ñu rëccu luñ doon defe jataay bi.
Lépp mën nañ ko wax ci kanam Seexul Xadiim.
Nee na lépp liñ doon wax fi mën nañ ko wax ci kanamu Seexul Xadiim.
Ndax génnewul xam, génnul xam-xam.
Nee na génnewul xam-xam.
Ak jëfe ko.
Ak jëfe ko.
Ak jàng alxuraan.
Nee na jàng alxuraan.
Ak jàngale ko.
Ak jàngale ko.
Ak soññi ñi koy jàngale.
Ak soññ ñi koy jàngale.
Te loolu mooy liggéeyu Seex Muhammadul Muntaxa.
Nee na loolu mooy liggéeyub Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke.
Dama leen di jaajëfal rek.
Nee na da leen di jaajëfal rek.
Di soññ ñëpp.
Nee na di soññ ñëpp.
Ñu maase.
Ñu maase.
Jàppale Seex Muntaxa.
Jàppale Seex Muhammadul Muntaxa.
Ci bisu Seexul Xadim bii.
Ci bisu Seexul Xadim bii.
Di gàttandu gan ñëpp.
Nee na di gàttandu gan yépp nag.
Di séentu gan ñëpp.
Nee na di séentu gan ñépp nag.
Ñaan Sëñ Tuubaa ñu ñëw ci jàmm.
Nee na ñaan Sëñ Tuubaa ñu ñëw ci jàmm.
Nekk fi jàmm.
Nekk fi jàmm.
Dellu ci jàmm.
Dellu ci jàmm.
Fekk fa jàmm.
Fekk fa jàmm.
Bàyyi fi jàmm.
Bàyyi fi jàmm.
Lii jaaxal ñëpp.
Nee na li jaaxal ñépp.
Safar bii.
Nee na safar bii.
Yàlla na saafara tawat ji.
Yàlla na saafara tawat yi.
Mu dem te duñ ko gisati.
Nee na mu dem te duñ ko gisati.
Ak tawat ju mel ne moom.
Ak tawat ju mel ni moom.
Te Sëñ Tuubaa mi ñu koy defal.
Nee na Sëñ Tuubaa mi ñu koy defal.
Attan na ko.
Attan na ko.
Man na ko.
Man na ko.
Loo ko sëf attan na ko.
Loo ko sëf attan na ko.
Dinaa ci joxe benn misaal rek.
Nee na dina ci joxe benn misaal rek.
Keroog rek maa ngi koy nettali.
Nee na keroog rek mi ngi koy nettali.
Dafa am ku doon wax ak Sëñ Suhaybu.
Nee na dafa am ku dikkoon di wax ak Sëñ Suhaybu.
Ci mag ñi.
Ci mag ñi.
Ne ko damaa gis yéen.
Nee na mu ne ko damaa gis yéen.
Sëriñ bi fonkutoon docteur.
Nee na Sëñ Tuubaa dafa mel ni fonkut woon docteur.
Te yéen da ngeen di fonk docteur yi.
Nee na te yéen Sëñ Suhaybu da ngeen di fonk docteur.
Lu ko waral?
Lan moo waral loolu?
Mu ne ko dañoo gisatut kooka.
Nee na Sëñ Suhaybu ne ko dañoo gisatut kooka.
Te kooka da daa wax ak jàngoro ji ci boppam.
Nee na kooka da daan wax ak jàngoro ji ci boppam.
Ne ko jàngoro bàyyil diw mu ba ko.
Ne ko jàngoro bàyyil diw mu bàyyi ko.
Ndegam gisatuñ ko nag.
Ndegam gisatuñ ko nag.
Nañ ko bàyyee baatin bi.
Nee na nan ko bàyyee baatin bi.
Te saayir si ñuy xool docteur yi.
Te saayir bi ñu xool docteur yi.
Loolu nag njàngale mu rëy rëy la.
Nee na loolee Sëñ Suhaybu def njàngale mu rëy rëy la.
Kon nag nañ sagal sëñ bi.
Nee na kon nan sagal sëñ bi.
Ci saayir si.
Ci saahir si.
Te baatin bi.
Te baatin bi.
Ñu bàyyee ko Sëñ Tuubaa.
Ñu bàyyee ko Sëñ Tuubaa.
Loolu ab junj bu xóot a xóot la.
Nee na loolu junj bu xóot a xóot la.
Buñ demee.
Nee na buñ demee.
Ba jamono laaj.
Ba jamono laaj.
Ki fi nekkal Seexul Xadim.
Ki fi nekkal Seexul Xadim.
Takk maskaam.
Takk maskaam.
Wane aw yoon la.
Nee na loolu wane aw yoon la.
Waaye xam na fa mu jëm.
Waaye nee na sëñ bi xam na fa mu jëm.
Ca jamonoy peste ba.
Nee na ci jamonoy peste ba.
Peste gën a metti choléra.
Nee na peste moo gën a metti choléra bi.
Menn mbokk dafa amee peste.
Nee na menn mbokk dafa amee peste.
Te booba dañ lay ber ci garab.
Nee na booba dañ lay ber ci garab.
Lépp di la fa fekk.
Lépp di la fa fekk.
Kenn du la ñemee jege.
Nee na kenn du la ñemee jege.
Sëriñ bi génne ci këru njaareem gi.
Nee na sëriñ bu mag bi génne ci kër njaareem gi.
Waaxu jëm ca moom.
Nee na waaxu jëm ca waa ji peste bi dal.
Kilifa la.
Nee na kilifa la.
Waaye kooka.
Waaye kooka.
Dafa jeex takk ci sëriñ bi.
Nee na kooka daa jeex takk ci Sëñ Tuubaa.
Ko lool.
Bëgg Sëñ Tuubaa lool.
Bi ko sëñ bi jubee rek.
Nee na bi ko Sëñ Tuubaa jubee rek.
Mu ne ko sëñ bi bul egsi.
Mu ne sëñ bi bul agsi.
Sëñ bi faaliwu ko, waaxu di ñëw rek.
Nee na Sëñ Tuubaa faalewu ko rek di ñëw.
Ba jege ko.
Nee na ba jege ko.
Mu ne ko dama lay bañ a wàll, dimbali ma bul egsi.
Mu ne ko Mbàkke bul dikk, dama lay bañ a wàll sama jàngoro ji.
Bàyyi man rek ma dee.
Mu ne ko bàyyi ma rek Mbàkke man ma dee.
Yow nga des fi di xetti li bindee fi.
Nee na yow nga des fi Mbàkke di xetti li mbindee fi.
Sëñ bi dikk ba ci loxo, ba ci bopp bi.
Nee na Sëñ Tuubaa dikk ba ci bopp bi.
Laal ko, raay ko.
Nee na raay bopp bi laal ko.
Mu ne ñokket.
Nee na waa ji nañ sëñ bi ne ñokket.
Yëgatul dara ci boppam.
Nee na yëgatul dara ci boppam.
Sawar sawar goo xam ne mësu koo sawar ba muy ba ko dara jotagul.
Nee na sawar sawar goo xamante nii bi ko jàngoro dalagul sa mës ta saware noonu.
Mu waaxu ànd ak sëñ ba ci kër gi.
Nee na mu ànd waaxu ànd ak Sëriñ Tuubaa ba ci kër gi.
Ne ko Mbàkke.
Ne ko Mbàkke.
Ku dee yaa ko rey.
Ku dee yaa ko rey.
Ndegam man nga lii.
Ndegam man nga lii.
Ku dee yaa ko rey.
Ku dee yaa ko rey.
Sëñ Tuubaa moomee nag du fi jóg.
Sëñ Tuubaa moomee nag du fi jóg.
Baatinam du fi jóg.
Nee na baatinam du fi jóg.
Képp kuy màggal si.
Nee na képp kuy màggal si.
Sa pas-pas Sëñ Tuubaa tax ngay ñëw.
Nee na sa pas-pas ci Sëñ Tuubaa tax ngay ñëw.
Na la Wóor ne sëñ bi lay gàttandu.
Ne la wóor ne sëñ Tuubaa lay gàttandu.
Sëñ bi ma raayoon kookee mu tàggoog pes ba.
Nee na sëñ bi raayoon kookee mu tàgg ak pest ba.
Baatinam du fi jóg mukk.
Nee na baatin sëñ Bàmba du fi jóg mukk.
Ku fi ñëw ku ne moo lay gàttandu.
Ku fi ñëw moo lay gàttandu.
Diir li fi ne moom nga fi nekkal.
Diirab li nga fi ñëw moom nga fi nekkal.
Booy demit moo lay gunge.
Nee na booy dellu sëñ Bàmba lay gunge.
Boo demee moom nga fay fekk.
Nee na boo delloo sa kër it moom nga fay fekk.
Loolu rek laa doon laas.
Nee na loolu rek la doon wax.
Sëñ naka jekk mi ngi koy dig.
Nee na sëñ bi nag naka jekk mi ngi koy digle.
Xanaa soññee rek.
Nee na xanaa soññe rek.
Waaye moom ba màggal gi jàllee.
Nee na moom ba màggaluk daaw gi jàllee.
La tàmbali waajal Mës am xalaat.
La tàmbaliwaat waajal gii. Nee na mës am xalaat.
Lu dul sàmm li fi sëñ bi bàyyi.
Nee na lu du sàmm li fi sëriñ bi bàyyi.
Ak yokk ko.
Ak yokk ko.
Ak baaxal ko.
Ak baaxal ko.
Ba bu demee.
Nee na ba bu demee.
Man ko li ma dénkoon mi ngi nii.
Nee na bu delloo ci kanamu sëñ Tuubaa mu ne ko li nga ma dénkoon ngi nii.
Yàlla na yeex tam yàgg fi.
Nee na yàlla na yéex te mu yàgg fi lool.
Addiya ji nag.
Nee na addi ji mu yore di.
Tax ma njëkk laa jox kado bi.
Nee na li tax mu njëkk a jox soxna Bali kado.
Te soxna May mag fi.
Te soxna May Abdou Lahad mag fi.
Da nga fee teewal Cheikh Mamadou Mountakha.
Nee na moom mii dafee teewal xalifa général des mourides.
Moo tax ma jox la.
Nee na moo tax mu njëkk koo jox.
Li nga gën a bëgg.
Nee na li mu gën a bëgg.
Te bis bu ne nga xëy ko jàng.
Te bis bu ne mu xëy ko jàng.
Moom laa lay dàkkal.
Nee na moom la lay dàkkal.
Def ko sama kado, sama addiya.
Nee na def ko kadoom addiyaam soxna Bali.
Muy mineen muy nooru daara.
Nee na muy nóoru daara ni.
Teg ci nag xasida téere bi sëñ Basiiru def.
Nee na teg ci téere bi nga xam ne Seex Mamadul Basiir a ko def.
Ci xayaatu Cheikh al Xadim.
Te xayaatu Seexul Xadim.
Muy Minanul Baaxil.
Nee na muy Minanul Baaxil Xadim.
Ñaar yi mooy sa kado.
Nee na ñaar yi daal soxna Bali mooy sa kado.
Li ci des nag.
Nee na li ci des nag.
Téyel ko kado yooyu, téyel ko. Yi ay yére la yoo xam ne.
Nee na lii ay yére la yoo xamante ni.
Dama ko jëme ci maam Jaara yi.
Nee na da koo jëme ci soxna Jaara yi.
Ma bëgg.
Nee na mu bëgg.
Soxna May Laat ñëw.
Soxna May Laat ñëw.
Ma jox ko li jëm ci soxna daara yi.
Nee na mu jox ko li jëm ci soxna daara yi.
Soxna Awa dem ñëw.
Soxna Awa dem ñëw.
Ak soxna Maam Marème.
Ak soxna Maam Marème.
Soxna si nga joxal ma li jëm ci maam Jaara yi.
Nee na soxna si li nga joxal ko li jëm ci maam Jaara yi.
Li jëm ci daara yi soxna si jox ko maam Marème mu jox ko ay bokki daara.
Nee na li jëm ci daara yi soxna May jox ko soxna Maam Marème mu jox ko bokki daaraam.
Li 10 mbubb la yu jëm ci maam Jaara yi.
Nee na loolu 10 mbubb la yu jëm ci maam Jaara yi.
Addiya soxna Jaara.
Nee na addiyee soxna Jaara loolu ay kaamil la.
Bismillah.
Bismillah. Kon soxna May ñëwal, soxna May Laat. Waaw.
Soxna si bismillah.
Soxna May Laat ay kaamil la ngi noonu. Yéen ñiy jàng ak a jàngale tey yar.
Waaw, lii itam 30 mbubb la.
Nee na lii 30 mbubb la.
Moo jëm ci dongay daara yi.
Nee na moo jëm ci dongay daara yi.
Naa ay mbasin la ak i borode.
Nee na ay mbasin la ak i boroode.
Yéen ñi jàng alxuraan.
Nee na yéen ñiy jàng alxuraan.
Yéen war a gën a rafet lu ngeen di sol ñëpp.
Nee na yéen a war a gën a rafet ñëpp lu ñuy sol.
Bu jàmm amee yéen.
Nee na ndax bu jàmm amee rek yéen la. Nee na jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxal ci kaw.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك ليهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا، إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. صدق الله العظيم.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Lii lañ leen jëlalee woon fii ci Madiyaana, ci kër Serigne Abdou Samad Soy bu Mbàkke, mu di waxtaan woo xamante ne soxna yi nga xamante ne ay kilifa lañ ci wàllum alxuraan, ndax dañoo naan alxuraan, naan téere bi Yàlla bi. Tey ñu ci doon waxtaanee li nga xam ne moo di alxuraanu karim ak njàngaleem Serigne Touba Xaadim Rasul ak daara, ndax ñoom dañuy yëngu ci daara. Ñoom soxna yi ñu ci bari dañu yor ay daara di jël xale yi, tout tànk yi, di leen sol alxuraanul karim. Tey nag li lañ leen jëlale woon, nii la ñu fas yéene ànd ak yéen fii ak màggal ga. Lépp luy ndajem diine rek dinañ ci ànd ak yéen ci rajo télévision Walfadjri. Ki nekkoon ci waxukaay gi di Mamadou Makhtar Sarr, ànd ci ak Aydara Ndiaye ci caméra gi. Ñu leen di jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Man ku ma gis nga def lu rëy ci màggaluk sëñ bi nu may. Jàmm ak teraanga jar nga way, jaarama waa Walfadjri. Man ku ma gis nga def lu rëy ci màggaluk sëñ bi nu may. Jàmm ak teraanga jar nga way, jaarama waa Walfadjri. Walfadjri jug na ca fajar, tabbi si Tuuba ak ndaw ñu xër. Guddeeg bëccëg ñu dëkke wër, jaarama waa Walfadjri. Walfadjri jug na ca fajar, tabbi si Tuuba ak ndaw ñu xër. Guddeeg bëccëg ñu dëkke wër, jaarama waa Walfadjri. Tàngoor akub taw teewu leen, ñu wuy si sëñ bi, gis nga leen. Ñuy filmer Tuuba fu mu fi doon, jaarama waa Walfadjri. Xoolal plateau yiñ amal ngir xamle sëñ bi, lii ndawul. Kuy dégg baa ngay gis waxal, jaarama waa Walfadjri. Xoolal plateau yiñ amal ngir xamle sëñ bi, lii ndawul. Kuy dégg baa ngay gis waxal, jaarama waa Walfadjri. Xibaar yi màggal yépp a leer, sëñ bee waral ñuy xëy di béer. Seen yitte maa ko gis bu wóor, jaarama waa Walfadjri. Walfadjri yéen wuy siwu leen ngir ak saboote baa safaan. Liggéey bi set na, jiitu ngeen, jaarama waa Walfadjri. Walfadjri yéen wuy siwu leen ngir ak saboote baa safaan. Liggéey bi set na, jiitu ngeen, jaarama waa Walfadjri. Équipe bu rëy bii ngeen beral màggal gi ak lim leen jaral.
Payuk sëriñ bee leen di fal ba ñépp naa Walfadjri. Équipe bu rëy bi ngeen beral màggal gi ak lim leen jaral. Payuk sëriñ bee leen di fal ba ñépp naa Walfadjri. Na Yàlla dolli ay ngërëm Siidi Lamin mi tax mu am. Yéeneem ci Tuuba lay ndawam di mottaleeg Walfadjri. Waxandew sëñ bi ñépp miin ci fii fi Tuuba moo fi doon. Seere ci jëf yim gisaloon boppam ci waa Walfadjri. Waxandew sëñ bi ñépp miin ci fii fi Tuuba moo fi doon. Seere ci jëf yim gisaloon boppam ci waa Walfadjri. Waxandew sëñ bi ñépp miin ci fii fi Tuuba moo fi doon. Seere ci jëf yim gisaloon boppam ci waa Walfadjri.
Jigéenu Sénégal njaay, yéen a ngeen gàcce nga laama la leen di njukkale, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax di dimbali seeni askan. Jigéenu Sénégal njaay, yéen a ngeen gàcce nga laama la leen di njukkale, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax di dimbali seeni askan.
Mbokki téléspectateurs yi, amaan nañu mbégte ak bànneex dellusiwaat ci seen télévision Walfadjri, la voix des sans voix, ni ñu koy defee saa su nekk ci seen émission bi nga xamante ni nag namoon ngeen ko lool, muy spécial jigéen. Tey nag ñu ànd ci ak waa ministère de la femme. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni rek moo di violence basée sur le genre. Dinañu seq nag bile plateau ak docteur Fatou Dem, Fatou Ndiaye Dem. Moom nag moom mooy directrice de la famille et de la protection des groupes vulnérables au ministère de la femme et de la famille et du ñu waxtaan fas yéene ci waxtaan ak moom, ànd ak moom ci bile waxtaan. Bu nu ca noppee nag, dinañ seq keneen bile jotaay, muy Binta Diallo, secrétaire exécutif foofu li ca COSEF. Dinañu ànd également ak Ndeye Yacine Faye, chargé comme foofu li ca collectif bi ñuy wax Dafa Doy. Ñoom ñett la ñu fas yéene àndal ci bile waxtaan, fas yéene nag xool li nga xamante ni nag mooy violence yi nga xamante ni c'est basé sur le genre. Ñu koy fas yéene waxtaanee saa su nekk, wax ci wax ci du doy. Waaye nag ma jox leen ñu daal di nuyoo docteur Fatou Ndiaye Dem ñu ngi.